Ari Sembène Thioub dañ koy tàmbale ak Association Imam Ouléma du Sénégal. Ñoom nag daal dañoo am lu leen métti te nee nañu ki leen ko teg du kenn ku dul maire bu Grand Dakar, ndaxte dafa jël seen ab terrain boo xamee ni fa la ñu waroon a taxawal seen siège, mu jaay ko. Loolu taxoon ba ñu jàkkaarloog ak taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ci reportage Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Diggante ñagas na entre Association des imams et oulémas du Sénégal ak mairie Grand Dakar. La ko waral moom moo di maire bi di Jean-Baptiste Diouf dafa jaay ab benn parcelle ci seen biir terrain bi nga xam ne moom moo war a def li nga xam ne moom moo di seen site, ñoom imam yooyu.
Ñuy dem ak ñoom police, fu nekk ñuy dem ak moom, moo ngi Elimane Ndiaye, Mbaye Ndiaye, fu nekk ñu dem fa di defanteeg ñoom. Mooy lii ñuy tàmbali, buñ tabaxee rek ñu ñëw daane ko, ñun noo koy daaneel, dal di woo police parce que suñ suuf la. Fii mën ngaa gis projet bu toll nii, ñu may fii kenn mu fi def yi fi commerce ak yooyu mënul sotti, waaye keneen ku fi tabax dara ñu daaneel ko.
Ñoom imaam yi nag ña nga mer ba futt, teg ci nag di xam ne nii kii nga xam ne moom moo di mairie Grand Dakar dafa tàmm lili, ndax dafay faral di abale fi nga xam ne moo di seen site bi ay jigéen ñi nga xam ne ñoom moom seen bopp, wala sax li ci ëpp mbalit bu ñu nekk Grand Dakar rek ñu ñëw xëppal leen ko.
On a renvoyé des gens d'ici.
Fii am nañ fi ñoo xamante ni sax mës nañ leen fee dàq, ñoo xamante ni maire bi ku ci mel ni Lébu Ndoy moom moo fi luye woon ay soxna yoo xamante ni dañ doon jaay seen bopp.
Qui sont venus ici. C'est pas sérieux.
Ba tax ni nag muy artu ki nga xam ne moom moo di maire bi, moom ak ay agent am, ne leen nag fii nga xam ne moom moo di seeni suuf, buñ fi tegati seen tànk.
Te ñun gisee toog ko ñoo moom, bind nañ ko ay yoon, mais du tontu sax.
Ñoom imaam yooyee nag ak Ouléma du Sénégal yi nag ña ngay delluwaat di ñaan nguur gi mu ñëwaat defaral leen seen site bi nga xam ne moom biñ ko daree tabax ba tey dafa yàgg te antoogul ba tey.
Ci wàllu politique, dem ca Assemblée nationale ak Pape Diop nag mi ñu nemmeeku ñu ne daal moom la mu fay teew bariwul lool. Toussaint Manga nekk député bokk ci kujje gi daal nee na yëf yi waruñu jël Pape Diop moom kese singali ko pax, ndaxte newul moom rek moom mooy faral di absenté foofu ci Assemblée nationale. Moom Toussaint Manga ni président Assemblée nationale ci boppam moom moo war a veiller ñu respecter règlement intérieur institution boobule. Ñu teewlu ci reportage Alassane Ba ak Thierno Laurent Mendy.
Mbiru Pape Diop doon na lu ëlëm ñu bëri, ñàkk teewam ca Assemblée nationale. Moom parlementaire bi, daanaka bi mu ñàkkee postam vice président la gëj ci bërëb ba. Li ni mel du moom képp la ñu nemmeeku ne ñàkk teewam Assemblée nationale mu doon loo xamante ne ñu bëri nag ñu ngi koy ŋàññi.
Man duma ko personnaliser parce que assemblée dafa am ay députés yoo xam ne dañuy teew tout le temps, am na ñoo xam ne des fois ñu teew de temps en temps, am na ñoo xam ne ñoom duñu teew te bëri nañu. Donc du mbir benn nit, du mbir ñaar nit. Mais lu ma ci war a wax d'abord, loolu du lu jaadu. Jàpp naa ni école bu ubbiyee, enseignants yi, maîtres yi, ñoom ñëpp dañuy dem école. Bu nawet bi commencé, béykat mi day dem ci tool ba. Donc bu assemblée ubbiyee, député bi dafa war a dem Assemblée nationale teew def liggéey bu ko war.
Toussaint Manga jàpp na ni faaw moom njiitalu Assemblée nationale mu wax ci li ni mel, taxaw ci, bu ko jaree sax ñu saytuwaat li nga xam te ni moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Situation bu ñuy dund ci absence yi ak ci retard yi, loolu jàpp naa ni responsabilité président assemblée la, parce que dañuy ne moom mooy yor pouvoir de police assemblée. Moom moo war a jubal lépp loo xam ne dëng na ci suñu doxalin. Bu doon dafa am ay jafe-jafe ci règlement intérieur bi, war nañu mën a woote xoolaat règlement intérieur bi, def ay dispositions yoo xam ne dina permettre obliger député bi. Wax dëgg Yàlla, bu waree ñëw liggéey, mu ñëw liggéey, parce que nag mënuñoo jox ñun oto, jox ñu carburant, jox ñu salaire, ba pare heure liggéey bu jotee du ñu xëy dem liggéey def lu ñu war.
Nee na xel xalaatut nga mën a jot avantage yi nga xamante ni mu ngi jëm ci poste député, te bu liggéey yi tàmbale kenn du la seen foofu lay ca assemblée.
Ñuy wax ci SODAV, ñoom nag ñu ngi rafetlu instruction yi nga xamee ni chef de l'État moom moo ko joxe ngir ñu amal saytu bërëb boobule. Directeur général bu ñu daal ma ngay xaar commission permanente bu contrôle collectif Saywi. Ñoom di naqarlu bërëb boobule di SODAV nañu koy gérer. Ñu teewlu ci reportage Mohamed Samb.
Ak bile dogal nag, njiitu réew mi dafa mel ni ki rek dafa bëgg a saafara jafe-jafe boo xamante ni si acteurs culturels yi ñu ngi ko doon dund. Loole nag aju ci loo xamante ni si dañuy càmbar doxalin bi nga xamante ni si SODAV amee na ko ci wàllu droit d'auteur ak droit voisin. Ba tax na kii di ko jiite ci wàllu boppam mu ngi xam ne ni ñoom mënuñu lu dul rafetlu rek doxalinu njiitu réew mi.
Waaye commission boobu su ñëwee, parce que ñun lépp lu ñuy def ci texte lañ ko tënk, ci texte lañ ko wér, su ñëwee dana leen su ko waxee moom, xanaa su boobaa nag ñëpp danañ ne gongo.
Bu dee ni nag ñii di jiite SODAV ci wàllu boppam, ñoom ñi nga xam ne ni sax ci atum 2008 ci lañ bàyyi woon xel bile dogal, ba tax na nag defoon nañ ko sax ci texte yi nga xamante ne si moo taxawal kër gi.
Donc commission boobu, su président jëlee dogal ne nañ ko créer pour mu ñëw auditer SODAV, dañ koy rafetlu, am ci mbégte, am ci kontaante, parce que ñun xam nañ luñ ñu dénk, xam nañ bañ ñu koy jox fa mu tolloon, ak ñun xam nañ fu ñu ko yóbbu.
Kuréel gi nga xamante ni si moo ëmb mbooleemu acteurs culturels yi, ñu duppee ko say wi, ñoom ñi nga xamante ni nag fan yi passé génnoon nañ sax di artu ci anam bi nga xamante ni moom la SODAV yoree amelunu artistes yi. Ñoom ci seen wàllu bopp nag ba tey ñu ngi fësal jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo nekk ci kër googule.
SODAV, boo gisee 2019 daf na rapport am, rapport bi SODAV nee na man jot naa 800 et quelques millions, mais 800 et quelques millions yi téye naa si 500 et millions pour 500 et quelques millions pour sama fonctionnement société, 200 et quelques moom la jox artistes yi. Boo xoolee am na xaalis bu président bi joxoon mu am subvention ba 1 milliard 400, te ñun créé ko, ñoom ñoo ko bind sax si seen benn seen rapport 2017. 1 milliard 400 nga jël 200 millions pour éponger ay dettu RTS, 200 millions nga jël ko pour éponger ay dettu FESMAN, 1 milliard ngeen jël nga ko pour daf ko investissement biir SODAV. Investissement bi kan moo si teg bëtam? Ginnaaw loolu nga dem encore dem louer immeuble Kër Góor gi, louer SODAV débordé ba war a mën a jël ay immeuble, louer ay immeuble yooyu yëpp.
Bu weesoo li nga xamante ni si moo di càmbar gi ak saytu gi ci anam gi nga xamante ni moom la SODAV di doxalee yëfu artiste yi, njiitu réew mi ci wàllu boppam dafa jël ab dogal jox ko jëwriñ gi ñu dénk wàllum aada ak cosaan ngir rek mu taxawal benn commission permanente boo xamante ni mooy saytu doxalinu kër yi nga xamante ni ñoo yore moomeelu askan bi.
Di dem bitim réew, ànd ak Modou Fall, tàmbale ko ci Côte d'Ivoire. Foofu nag ku jega ma ngay woote ñu boycotté élection présidentielle.
Campagne bi door na ci ndorte goo xam te ni dafa jafe lool, ndaxte foofee ku jegi ñoom la ñu jàpp rek nee nañu juge yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci Conseil constitutionnel bi, seen taxawaay dafa tey xel lool. Ñoom sax daanaka ñu ngi sàkku kon ci nga xam te ni moo di élection présidentielle yi ñu dëkkmal, jàpp ko 31 ci weeru octobre, ñoom seeni militant nañ ko boycotté. Ki nga xam te ni moo di Affi Guessand ak Bédié ñoo jàkkaarloo nag ñi nga xam te ni ñoo di taskatu xibaar yi. Te Guinée ba tey, ñoom itam élection la ñuy dëkkmal ni ki 18 ci weeru octobre gi ñu ne di dibéer gi. Campagne yi nag tey ji lay jeex, moo xam Cellou Dalein Diallo, Alpha Condé ak yeneen i candidat. Waaye ñun ki ñu leen di xamle moo di Alpha Condé mi jiite réew mi, moom nga xamante ni jàpp nañ ni ku kii wax àq ak yelleefu doomu aadama. Nee na rek kon képp ku ko wax dana la tontu. Alpha Condé nga xamante ni moom opposant bu bokk ci taarixu Guinée la, portrait dañ ci ànd ak Ibou Diouf.
Alpha Condé di doomu Guinée, mu nekk professeur laata muy doon président de la République, nekk ku teel a yëngu ci wàllu politique, ndax ñu ngi koy xayma daanaka ci atum 1950 ak li ko jege. Jamono jooje nag ci la taxawaloon Fédération étudiants noirs Afrique francophone foofee ca diwaanu Paris. Alpha Condé mu tàmbale li nga xamante ne mooy politique ci atum 1958. Ñu ne nag jafe-jafe yi mu amoon ak digganteem ak président ba woon di Sékou Touré taxoon na rek ñu jàpp ne moom ennemi la woon, maanaam koo xam ne ni muy doxale daal dëppoowul ak li askan wi soxla, taxoon ñu teg ko loxo, condamné ko à mort, fexe tamit ba mu gàddaay dem ca Paris. Ki nga xamante ne nag mooy Alpha Condé tamit taxawoon na ci rek ngir def kem kàttanam ngir lépp loo xam ne gis-gisam ci wàllu politique foofee ci Guinée mu xawal ko. Alpha Condé faral di wax rek ci jaar-jaaram ci wàllu politique, mu ne dafa méngoog histoire Guinée. Loolu fësal na ko sax ci téere bi nga xam ne bind na ko rek, duppee ko Un Africain engagé. Mu ne nag lépp luy fexe ba Guinée dem kanam, gën a fës tamit ci réew yi nekk ci àdduna bi, mu ngi ca. Kii di Alpha Condé, ku ko wax tamit wax ci kàddu yi nga xam ne dina ko faral di wax, maanaam du bàyyi dara mu sedd. Ku ko yëkkati wax kàddu yoo xam ne rek dafa gis ne loolu dëppoowul ak yoon, da lay tontu ci saasi. Kii di Alpha Condé, ñu ne nag mu ngi gànn si àdduna weeru mars atum 1938 foofee ca Boké, nekk ci bët saalumu réew ma. Mu bokk nag ci askanu Malinké. Alpha Condé Ne dafa teel a dem France, ndax bi mu amee 15 at la fa dem. Foofee la jànge nag lu aju ci wàllu économie, droit ak sociologie. Jot na jàngale tamit ci université parisienne bu Sorbonne. Jamono ji nag mu ngi xar tànk tubéyam ngir fexe ba jëlaat réewum Guinée, ñu soobu ci wàllu élection présidentielle ngir tànn ki nga xam ne moo nar a yor Guinée.
Diouf, jërëjëf. Burkina Faso, jàppaleen ni foofee tam kam te ni moo di président ba fa nekk daal dinay jàkkaarloo ko taskatu xibaar yu presse étrangère yi. Moom nag la mu xam ne nee na rek ki nga xam te ni moo fa nekkoon njiitu réew di Blaise Compaoré, leetaram googule yi mu ko bindoon, lu tax tontu ko, wax na ko taskatu xibaar yi. Nee na nag Blaise waroon na toog ci réew mi, waaye moom dàqul benn yoon loxo bi nga xam te ni Blaise tàllal na ko niki rek bu amee li nga xam te ni moo di mandat bi muy wut gannaaw élection yi dana dalal, ndaxte dafay bëgg a yaatal gouvernement ba foofu lay. Ca Mali, ab casque bleu la ñu faat kon ci nga xam te ni kenn ki am ay gaañu gaañu te ab explosion bu am kon ca réew ma. Loolee ñi ko xamle ñoo di waa mission wu ONU du MINUSMA. Ci ab communiqué ñu ne ba benn waxtu 1 heure tegee 30 simili la woto bi kon ba ñu duggoon daa dee dal ci li nga xam te ni rek moo di ndell la woto ba kalaate, nekk nag 50 kilomètre ca ville bu Kidal. Ñu ne loolee tax nag benn casque bu la ñàkk ci bakkanam, ki ci des nag am ci gaañu gaañu ñu tar. Ca Somalie foofee 10 soldat lañ fa faat ak moom ay ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu ca embuscade boo xam te ni nee nañ jihadiste yu Shabab yi ñoo ko amal ca booru village bu nekk ca réew ma. Foofee nag ki nga xam ne moo di militaire, benn responsable militaire, nee na soldat yi ci ñaari woto la ñu ne woon doon dem rek, ñu daal di leen tegal embuscade ca booru Afgoy. Jeexale kook ñi jiite Union européenne, ñoom dàq nañu li nga xam te ni moo di seen sommet bi ñu waroon amal ci wàllu émission gaz. Waxtaan wi nag ñu daal di ko yóbbu ba weerub décembre. Sommet googee ñu ngi koy amal kon année 2030 la ñuy waxtaanee, mu di 27 réew daañu daje kon ca décembre gi ñu dëkkmal ngir xool naka la ñuy tëralee googule sommet. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaar yi biti réew yi.
Ah, Modou Fall, ñu ngi lay jaajëfal. Asu li moo fi gënoon a fës ci xibaar. Xam naa Fall ndaanaan moom lañ koy yeewi mu jël weekend.
Ma dem rédaction.
Chérif du ko ci bàyyi.
Ma dem rédaction, waaw kay, ma dem rédaction.
Fall ndaanaan kon jërëjëf, waaye xanaa bu altine moom di nga indi ay lunettes yu bees.
Ay lunettes yu bees. Mais yow sasoon naa la kii bi.
Ah.
Mooy bët yi ñaari.
Jox ma ordonnance.
Waaw, kon baax na.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, dama lay bàyyi kàddu gi rek nga dalal notre chroniqueur maison du jour, Abdoulaye Diédhiou.
Voilà, Abdoulaye, ñu ngi koy jaajëfal. Tey xam naa ne c'est la première fois muy ñëw ci émission bi et je pense que nous en sommes très heureux.
Ah, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñu ne ci plateau bi yëpp, di jaajëfal it ñi nga xamante ne ñu ngi toog di seetaan télévision Futurs Médias.
Voilà, Chérif, ñu war a dugg ak moom ci criminalité bi.
Waaw, xanaa balaa ñuy dem ci criminalité bi.
Doo bàyyi borom kër gi jiite këram, topp conducteur am.
Non, gannaaw comme moom sëriñ la ci plateau bi.